Waa, dama fi faral di ñëw, wax dëgg fa Yàlla, miin kër gi nag, wax dëgg fa Yàlla, loolu la.
Tey ak ni mu génnee nii àdduna, est-ce que xaaroon nga ko, xaaroon nga beneen suite ci procédure am?
Non, foogu ma ne woon ne moom dina demee nii, waaye comme Yàlla li mu wax rek, Yàlla moom li mu wax: minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. Mu teg ci itam: fa ida jaa ajaluha la yuaxiru saatan wala yastaqdimuun. Heure bi bu jotee, Yàlla nee na heure bi du tardé, heure bi bu tardé. Mais vraiment, wax dëgg fa Yàlla, tey moom lu ñu bett la ñu am, lu ñu bett la ñu am ci góor gi. Te gëm nañ la itam mooy ndogalu Yàlla itam, heure baa jot rek. Loolu itam dañ koy gëm comme ay jullit lañu, waaye waroon na mun a gën a rafetee nii nag. Waaw, génn ma àdduna moom waroon na mun a gën a rafetee nii parce que yàgg na tawat. Waaw, yàgg na tawat, waaw.
Yàgg na tawat, gënoon na gën a mën a rafetee nii. Tey lan ngay wax état Sénégal ak aussi procédure bi ñu lancé woon pour brassage électronique bi?
Waaw, moom Yàlla ñu ngi doon fexe, Yàlla di fexe. Wa makaru wa makarallah wallahu xayrul makirin. Xam nga nit di nga nekk di teg dara, di préparer dara, Yàlla nag fekk Yàlla moom pare na bi noppi. Yàlla xëy na lii mu pare woon. Ñun nag li Yàlla def rek la ñuy ànd. Waaw, li Yàlla def itam moom la ñu gëm te moom la ñuy topp. Gëm nañ ne Yàlla subhaanahu wa taala moo ko wàccee woon ci kaw suuf, joxoon ko mission mu dox ko itam. Wax dëgg fa Yàlla, ànd ak njàmbaarte ak jullite, te ku jullite la nag, kenn gënu ko jullite. Man xam naa ci dara, ku jullite la, ñu gëm Yàlla lañ. Wallahi alazim, ay nit ñu baax lañu, ay nit ñu gëm Yàlla lañ. Lii man maa la ko mën a wax, mais xëy na itam Yàlla lii la bindoon. Ah, li Yàlla def daal mooy gën, wax dëgg fa Yàlla. Leneen nag li ci des nag moom, wax dëgg fa Yàlla, mbiru àdduna la rek. Mais Yàlla moom heure bu paree li mu soxla da koy yóbbu. Te war nañu xam itam ñi fi des ñi itam fa la ñu jëm. Kon nit doole joo mun a am ci kaw suuf ak kattan boo mun a am ci kaw suuf ak loo mun a yore ci kaw suuf, defe naa ne lii bu la yeewu dootoo yeewatu ci kaw suuf. Waaw, ñuy ñaan Yàlla nag, ñal na ko Yàlla yërëm, ñal na ko Yàlla xaare àjjana. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, parce que nit la koo xam ne ku bëggoon alquran la, ku soppoon alquran la. Soxna si itam noonu, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, xam naa ne dina métti ci moom, dina diis, waaye nag ku gëm Yàlla la, dina jël yëpp delloo ko ci Yàlla daal, xam ne Yàlla daal lu mu def loolu la, waaw.
Yaa ngi insisté nga ne ku gëm Yàlla la woon, ku bëggoon alxuraan. Ban anecdote nga ñu mën a wax loo xam ne fekkee nga ko ci moom ci?
Li lay firndeel ku gëm Yàlla la, nit koo xamante ne bii xëy na dem nga ba fi nga nekk, bu guddi jotee da ngay jàpp di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba sa loxo damm ci, nga fi nga doon jàppee nga daanu fa damm, gëm Yàlla fa la yem. Heure bii ñëpp di nelaw, yow yaa ngi jóg jàpp di jaamu Yàlla, kon gëm Yàlla fa la yem. Te ñu sopp alxuraan lañu, te xam naa ko bu baax, ñoom alxuraan mooy seen lépp, amuñu le beneen soxla lu dul alxuraan. Alxuraan mooy seen lépp. Soxna sii fi nekk nii amul benn ajjuma boo xam ne dina dem fii ci cimetière yi magam bi fa tëdd, ma ànd ak moom mu dem ñaanale ko, te lépp ci alxuraan lañ koy def. Kon defe naa ne depuis mu génn àdduna ba léegi mot na 3 at, 4 at, waaye du noppaliku benn yoon. Alxuraan la ñu gëm, moom la ñuy doxee, moom la ñuy waxee. Moo tax ma ne la jullit la xaqan. Waaw, jullit la xaqan, loolu man xam naa ko. Te dañuy ñaan Yàlla, ñal na ko Yàlla yërëm, ñal na ko Yàlla xaare àjjana bi jaay Seydina Muhammad. Waaw, loolu la.
Soxna si, lan moo nekk réaction bi mu yëgee nouvelle bi?
Waaw, day métti, métti na trop, dina métti, métti na, métti na, métti na ci moom trop trop trop, parce que koo xam ne xëy na même sa mag ba mu génnee àdduna boobu ba léegi mot na 4 at, waaye fàtte woo ko. Àjjuma ju jot nga taal sa oto dem egg ba ca bàmmeel ba toog fa, rawatina ki nga xam ne nag sa borom kër la. Métti na trop, waaye nag ku gëm Yàlla, man xam naa ne gëm na Yàlla te doyloo na Yàlla te wóolu na Yàlla itam. Waaw.
Mu ne caalitul bi mu ko yëgee?
Non, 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 sant Yàlla, sant Yàlla. Mu ngi déggante naag moom, mu ngi ànd ak dal ak teey, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Mais dina métti nag, dina métti, waaye nag sant Yàlla rek parce que gëm na Yàlla. Waaw, loolu am.
Dernière question bi rek balaa ñoo yëkkati. Fi mu toll nii moom, biñ ko jàppee dafa amoon benn indemnité bi nga xam ne waroon na koo fay famille victime bi, te fi mu toll nii nekkatu fi, mais poursuite bi, je pense bien que day procédure bi day continuer. Tey ban message ngay lancer par rapport à ça? Parce que moom bu fi nekkul aussi, sa famille sera en charge pour loolu.
Waa, côté boobu nag, wax dëgg fa Yàlla, xëy na ñun duñ fa mun a wax daal, mais li ñu mun a wax daal mooy seede yi ñu mun a wax ci moom rek, mais côté boobu duñ fa mun a wax. Waaw, nga jéggal ma rek.
Daa mel ni doomi Habré fii la doon fréquenté.
Waaw, bon, am na ñu ma ci xam quoi.
Ñëw ñoo xam ni, bon, du question fréquentation, mais fii leen doon ñëw toog waxtaan, xam nga, naan café dem quoi. Am na ñu ma ci xam.
Mu mel ni ñoom bi ñu ñëwee Sénégal dañu ñëw rek intégré, am benn aussi benn ouverture d'esprit.
Waaw, noonu la, parce que xam nga nit moom boo dikkee ci dëkk boo xam ni du sa dëkk, foo nga intégré, maanaam la nga fa fekk ñu ne ci loolu, da ngay ànd ak ñoom ci loolu pour mën a intégrer, parce que noonu la àdduna di doxee. Boo dikkee, sympathisant avec tout le monde, waxtaan ak nit ñi, di partager ak nit ñi. Waaw, ñoom bi ñu fi nekkee loolu lañ def. Tey jullit lañu, bon, ñu baax lañu, amuñu benn problème. Doon ñëw fii di waxtaan, des fois ñu ñëw fii, ñëw naan ataaye, waxtaan, kërëb kërëb. Te xam nga rek place su liggéeykaay moo mel noonu quoi. Xam nga, comme ay voisins la ñu ñoo dend, Yàlla dogal ñu xamante, léeg-léeg ñu ñëw toog fii, ñu waxtaan, partager, après ñu jóg dem. Waaw, affaire bi loolu la quoi.
Ñu ngi leen di témoigner aussi que famille bu jullite lañ.
Waaw, ñu am lislaam lan nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, lislaam moom am nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, duñu waxtu duñ ko romb, toujours foo leen fekk ñu ngi julli saa yu waxtu jotee, nekk ci lislaam daal. Waaw, loolu moom xam nañ ko ci ñoom.
Loolu su weesoo, tey ñu xëy wax décès Hissène Habré. Avant décès bi aussi alerté woon nañ, lancé benn procédure. Est-ce que loolu bett na leen wala xaaroon ngeen beneen suite ci emprisonnement wa?
Waaw, non, xam nga ay xaar yeneen suite wala di am mbetteel, loolu nekk na loo xam ni bon, képp ku xam ni ndogalu suñu borom bu ñëwee, dañuy xam ni ndogalu suñu borom la. Lii Yàlla la, du kenn. Kenn ku nekk dund bi ngay dund am na fu muy yem. Tey moom la, ëllëg keneen la. Fi mu jëm ñëpp fa la ñu jëm. Kon am ci looy ñaaw njort wala déedéet déedéet, mbiru suñu borom la. Yàlla lu mu def moo gën. Li wàcc ci kawam, nit ñi di wax lii di wax laa, nattu la. Jullit la suñu borom di nattu. Jullit bu la Yàlla bëggee, il faut mu teg la ay nattu, mais boo nangoo day oyof ci yow. C'était pas une chose boo xam ne war nañ mën a indi critique li, critique li. Non, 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 y a pas de critique là-dessus. Affaire bi mbiru suñu borom la, àppam mat na, Yàlla da koy jël. Li ko yóbbu du fi bàyyi kenn. Fi àdduna la, luñ ci xam-xam wala luñ ci xalaat-xalaat wala luñ ci njort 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 ba di ko wax, suñu borom mi ko jël tey xam na lépp. Kon nañ ko delloo lépp. Man loolu rek laa ci xam. Waaw, sa famille delloo leen ci Yàlla rek, ndax moom mii tey Yàlla jël, jël na yaayam, jël na papaam. Man mi di wax ak yow, sama papa dem na, sama yaay dem na, te man li leen yóbbu du ma fi bàyyi. Boo liggéey sama doom moo fi des. Kon buñ ko jàppee noonu rek, xam ni foofu mooy kërug dëgg gi. Fii àdduna la, dañ fi daje rek pour mën a doon benn, séq jàmm, nekk ci jàmm moo ñu boole ci àdduna. Te jullit bu ne ci lool nga war a dox, luy xamb jàmm, luy indi jàmm, luy doxal jàmm ci réew, parce que fii dañ fay jaar rek, mais biir suuf mooy këru dëgg. Toll nañ foo xam nag ci àdduna ko ni liggéeyal sa biir bàmmeel mu mere la, yaakaar ne danaa la yow danga maa yéene dee, te po li nga ko wax muy dëgg. Liggéey bi ci àdduna jaamu Yàlla ak liggéey, mais biir bàmmeel moom da nga koy fàggu, mooy lu baax li ngay séq ak nit ñi, teraanga ji ngay séq ak nit ñi, di jégale di jële la. Kenn ku nekk kër ga nga dëkk sax, sa soxna nekk fa ak say jabar ak say doom, boo baree loo seetlu ñëpp da nga leen génne, yow képp nga des ci biir kër gi. Kon lii mbiru suñu borom la, nañ ko delloo suñu borom te xam ni suñu borom moo sàkk ñëpp, te li ko yóbbu du fi bàyyi kenn, ñëppay dem.